Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Sow moo tax ñu ne nañ waxtaanee ndaw ci fay. Cheikhul Islam nag Mawlana Alxaaji Ibrahim dafay jël ndaw li defar ko, ñeneel ko boppam. Tayibul xadimu wa in rafaala xubbuhu xadimu, bayit bi laqad ataana tayibul xadimu. Tayib moomu maam Tayib Mendi, Tayib moomu nga xam ne moom la bàyyi booleeg maam Ibra Fall bayit bi. Maam Tayib Mendi xam nga bàyyi moo ko tuubal, muy ndaw lu bëgg Cheikh Ibrahim ba pare def ko ci buntam, pour nga xam ne bàyyi danay yar ndaw def li muy def ci moom ba pare du ko xupp ba mu ragal ko. Moo ko nettali, xam nga làmmiñ bi dafa takkoon njaago, mu ne man ni rek ma taxaw di uppi sëriñ bi, uppi sëriñ bi rek, sëriñ bi mel ni ku nelaw rek ma jàll ci ginnaawam tëdd. Diggal mu ne dafa upp bàyyi, bàyyi mel ni ku nelaw, moom it mu ne na jàll ci ginnaaw bàyyi tëdd nelaw. Mu ne sëriñ bi dafa jóg rek lonk ma tànk bi rek sànni. Yaa ngi dégg, kooku Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu daf koo jegeel boppam, nandal ko boppam ba amut lu muy ragal ci baay radiyallahu anhu, parce que baay baayam gi la leeral. Soxna Aysatu ñu ngi koy ñaanal Yàlla la Cheikh Ibrahima waxoon ne almawtu laa yadurru man qad saida bal huwa raxatun liman qad rachada. De du lor koo xam ne dafa texe. Te Aysatu Sow xam na Yàlla, man ngeen maa seede. Seyda Xawa Caam mat na ma seede ci loolu, Cheikh Babacar Sané mat na ma seede ci loolu. Aysatu Sow xam na Yàlla. Ku ko testé wutoon ci maarifatu billahi, boo gisee ni muy jëfee da nga xam ne xam na Yàlla. Sëriñ bi yaa ko wax, wa man balaga al matluba falyasaa shakiran wa illa fa jazmu ruuxi nahju uli rada. Falyasaa shakiran ji moo ma ci ittee la gum. Ku jot sa càkkutéef da nga war a jóg, dégg nga, pour sant Yàlla. Waxut falyasaa xaamidan de, xam nga xamdu sant Yàlla lay firi, shukuru sant Yàlla lay firi, mais lan la ñuy wutee? Bàyyi nee na xéewal lum foor foor, lum rëy rëy, alhamdulilah sant na ko. Waaye Cheikh Ibrahim lim ñu nandal digalut ñu toog rek di wax alhamdulilah. Lekk nga ganaar ba sa biir bi fees, nga raay sa koll gi tëdd jaaxaat ne alhamdulilahi, nelaw ba ten. Bàyyi nee na déedéet, jëlal kurus gi wane ne ganaar yi nga lekk ci kurus gi nga koy resele. Cheikh Ibrahim loolu la digal ndaw. Yaa ngi dégg léegi nag fal yasaa shakiran boobu soxna Aïchatou Sow loolu la doon jëfandikoo yi. Moo tax muy ànd ak ñoom Cheikh Babacar di dem Sénégal, di dugg ci île yi, di dugg fu nekk ngir kan xeeñtu Yàlla. Maa ko jox mu yëngal, waaye passé gut sax dina yëngal incha allah Cheikh Baye. Waaye suma rak, suma xarit alqaariul kabir Cheikh Abdoulaye Diop, xam ne alquranam daf may yëngal, bokk na ak moom ci jumaa yi nguur gi naafila weeri koor. Waaye su ma sañoon dama daan ñëw rek muy jiite, ndax alquranam daf lay yëngal. Naafila kaamili alquran bi yëpp si jumaa yi Banjul ji borom alquran lañ, seen way juróo ko dëxëñ ci ñoom. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla barkeeb alquran ji ngeen di jàng yëpp mu fekki ko. Mooy Oustaz Barham Diop al imam mii ñu xam ci Salikunda. Maa ngi nuyu tuddkati Yàlla yi bil axas, di wax Cheikh Ousseynou, Cheikh Hassan ak seeni gan, Cheikh Omar, Cheikh Baba, Cheikh Mouhamadou Lamine ak seeni gan. Te bu ma ne seeni gan, Cheikh Omar Lom sunu xarit, sama nijaay, macha allah, Cheikh Baye bi tey, macha allah, Seydi suma soppe bu mag bi Cheikh Daouda Jànqa, macha allah, Cheikh Baye Zakir Bale, Cheikh Ousseynou laay wax. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, tudd Yàlla. Gis nga ñii léegoo léeg kilifa yii teew ci jotaay bi, parfois mën na tax sax bët muuru ci tuddkati Yàlla yi ne cin lu fi baax ñoo ko toog.
Te danaa leen wax toujours ne doy na rek ngeen fonk li ngeen amee, xam ne ku amewut li ngeen amee amewu dara, ne Baay Ñas tuddkat Yàlla lool. Balaa maa ñëw ci débat ci thème bi may wax, te dama bëgg tënk lool conférence bi, maa ngi nuyu sama goro, sama yaay, sama soppe yaa Awa Caam, macha Allah. Waaye sama yaay mi nga xam ne lu jiit njaaga moom la, mooy yaa Ndumbe, ñu koy nuyu te nuyoo xam dama ko bëggoon a def spécial, waaye maa ngi ñëw incha Allah. Di nuyu sun maam mi nga xam ne xàlloo nañu ñun ñëpp, ndax maam billaay ñun ñi fi toog ñëpp bàyyi moo ñu fi teg ak luñ mën a waxtaan. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, ma ne tudd Yàlla doyoon na rek. Cheikh Ibrahim loolu moo doon liggéeyam, tudd ko ci Yàlla bu mag bi moo doon bàyyi. Te dina am safar bu ma jàllale ci loolu pour ñu xam ne tudd ko ci Yàlla fu mu teew nga am cofeel ci moom, yow boo xaatiree Yàlla def ko, waxuma la moom mi koy tudd nag. Lu ko waral dalil bu wér, suma xarit al muqaddam Seydi Ndiaye danaa ñëw ci sa abiyaat yi incha Allah, yoo xam ne doy na sax conférence bi yow li nga indi, te dafa dajale conférence bi ñu def démb ak bu tey biñ nar a def. Maa ngi lay ndokkeel Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Ñun nag lépp lu ñuy jàngale, parce que bàyyi téere yi léegoo léeg mu ne la diw sàngam nee na, ñun nag diw sàngam moom buñ koy tudd sax gëstukat bee tax ñu di ko wax. Waaye moom ma wax loolu, mu ne maam, mu ne xojal bi yëpp bisaab rek léegi nga gis te xam nga ne maam lu mu wax dëgg la, doo xam nga loolu yow. Maam mi waxoon ne melentaan yi eewoo këram sax xam nañ Yàlla, maa Ibra Fall moo waxoon loolu. Parce que booba ku doon xaal ci daayira, benn xale bu ndaw ci biir këram di xaal ci daayira bi rek, am ku toog fële naan xale bi moo waane kii dafa xam Yàlla bay xaal. Bi maam jëlee micro bi dafa ne man melentaan yi dox suma kër sax xam nañ Yàlla. Yaa ngi dégg kon mu ne tudd ko ci Yàlla bi am na tàngaay wu koy lakk bu nekkee ci njollox tono tudd Yàlla. Waaye wala hu aslun, tudd Yàlla dafa am cosaan, mooy lan? Wa huwa safa, mooy sellal. Ku ci sellal rek da ngay gis ne dafay daal di dem. Waaye wa far'un, dafa am banqaas, wa huwa al wafaa'u, mooy matal kóllëre bi Cheikh Moussa Soxna doon wax démb. Ñii toog fii, ñii toog fii, xànd gi ñu ànd ak Seyda Awa Thiam, ñoom Cheikh Ousseynou, mënoon nañoo dem ba yàgg ñu ne ñun toll nañ foo xam ne léegi du ku ñu oo ñu uyu ñu uyu ko. Waaye ku leen oo ñu uyu la ba pare dañuy ñëw ne mbàpp ci suuf mel ni ñoo xam ne amuñ benn maqaama te ñu kawe maqaama lañ. Man dégg nga mu ne wa shartun, tudd Yàlla nag dafa am charte. Mu ne charte bi mooy lan? Alxuduuru, teew. Yow mi koy def boo ko yëgul, gis nga Cheikh Omar Lom buy zikkar bay gëmmu naan la nii di ko sànni, bu ko sànni rek nga def. Moussa suma xarit wax na ko si koo xam ne dafa am fatxu. Ñu ne fatxu mooy lan? Mu ne al fatxu nafxatun ilahiyatun tajzibu qalbal abdi ila al xadarati. Dégg nga, fatxu lu dara lu loo xam ne uppin la, ngelaw loo xam ne dafa jóge ci pays Yàlla ba ñëw upp waaj dugal ko ci xadaratul qudsi. Bu fekkee ne waa ji dafa sant Yàlla ci anam ak sukuru, jóg def ay action, di dox ci baay, di naan ci baay, di lekk ci baay, di indi ci baay, di fanaan ci baay, dégg nga, affaire bi dafay dal, xaal bi di dox, mbuut mi di liggéey waxtu wu ne. Waaye bu fekkee ne dafa ne jot naa ci, am na ñoo xam ne ñoo wax ne tarbi woon naa, tarbi woon naa. Kañ nga gëj a dem xadara? Ñu ne xamuñ ko. Kañ nga gëj a wasifa? Ñu ne xamuñ ko. Am ñoo xam ne danañ dem sax ba paaseel seen bopp dem daayira, jàpp ne affaire bi am jot la. Dañuy dem ba jàpp ne dem daayira am jot la, dem conférence am jot la, dem xadara am jot la, dem wasifa ji am jot la. Déedéet, bu dee am jot la, businessman bi xëy dem ubbi ji place am pour am dërëm, xanaa kon am jot la, xanaa kon am jot la. Mais wax naa ne kirti kirti ji bëri na, bu doon sonn di taxawam baara ñin kenn du ko gën a bëri le, kenn du ko ëppale, ah, parce que ma ngay dem di enu pour lum sutur laaw pour. Kon affaire bi ndimbalal Yàlla la. Su ko defee kon da ngay jël ci sa temps nga jox Yàlla, Yàlla daal di am fu mu jaar ak yow. Cheikhul Islam Maulana Alxaaji Ibrahim radiyallahu anhu, ma ne yarekat bu mag boobu nga xam ne ndaw xam nga shabab mooy ndaw luy góorgóorlu.
Waaye fata mooy ndaw lu ca ne loo xam ne nga dellu si parce que du ko yëg. Yaa ngi dégg mu ne wa bisaatun, dafa am basan nag buñ lay lalal, dafa am tàllalu. Dégg nga mooy lan? Wa huwa al amalu saalihu, mooy jëf ju baax. Moo tax xoolal suñ tuddee Yàlla ba noppi rek koo ci gis mi ngi ci kurusam di dóori per. Yal na Yàlla dimbale leen. Léegi nag kooku di tudd Yàlla, lan mooy risonsum, lan mooy xaasiyatum? Bàyyi ne xaasiyatum mooy fatxul mubin, xaasiyatum mooy fatxul mubin. Te fatxul mubin ñu yëngatu ci Yàlla ñëpp moom la ñuy ut. Lii maa ko def entre parenthèse ci tuddkati Yàlla yi, ndax man Yàlla daf maa natt ci ñoom. Wax naa leen ne next wall sax ci ñoom laay bokk si incha allah. Yal na Yàlla dimbali leen. Ñu ngi dalal bu baax suñu baay al muqaddam Sarr, di ko wax ne ko ñëw nga ci sa jotaay. Seyda Hawa, ñoo ngi lay ndokkeel ci sa jotaay bu baax, gannaaw bu ñu ndokkee suñu yaay yaa ndubbe nga xam ne moo la nandal ci bàyyi, xirtal la ci bàyyi ba nga saf bàyyi sap. Di gërëm Mawlaay Cheikh Mouhamad Nazir Ibrahim Niass, directeur boobu ci diini ci. Cheikh Ousseynou wax nga dëgg, moo waral lii. Lu tax man Seyda Awa Thiam ci association of Cheikh Mouhamad Nazir Ibrahim Niass, dégg nga ko, ittihaadul jamiyya fii la ma gisee suñu ànd ga keroog la fasu ba léegi feccee ko. Kon Cheikh Ousseynou wax na dëgg. Mawlana Cheikh Mouhamad Nazir Ibrahim Niass Lim liggéey bëri na de.
Des na de.
Maa ngi ñëw.
Li nga am association.
Lim liggéey bëri na. Xam nga man association bi li ma ci am man.
Ci am des na de.
Waaw, li ma ci am kenn amu ko ci. Waxal ah Cheikh Ousseynou. Man ñoo may ñaari soxna. Wax ji Cheikh Ibrahim mi ko wax moo ñu ci itteel radiyallahu anhu. Ci tuddkat Yàlla yi mu ne di zakiri bidayatu, tuddkatab Yàlla dafa am tàmbali ma koo xam ne dafay door. Kooku luy xaalam? Mu ne huwa tawajjuhun sadiq, jubluwaay boo xam ne dafa dëggu, nga jël affaire bi sérieux ci loolu mooy tàmbali. Mu ne walahu tawassut, dafa am it dem ci digg ba. Ki nekk ci digg bi luy xaalam? Mu ne wa huwa nuurun taariq, ki nekk ci tudd Yàlla ba xam ne mi ngi ci def ko métier, soo ko xoolee rek gis leer ak Cheikh Ibrahim ga Cheikh Ahmad Sukayri ji waxoon na ko: wa sadru minka bi nuuril xaqi munsharihun xatta bada siruhu ala muhayyaaka. Ne ko Alaaji Ibrahima dañ ne tëll tànjee leer tànja leer. Mu ne ko yow sa xar kanam bi dafa fees dell ak leer ak Yàlla, moo tax loolu dafa feeñ ci sa xar kanam bi. Cheikh Ibrahima mu ne ci digg tudd Yàlla la ñuy seetlu ci yow leer boo xam ne dafay bérex bérex, waaye walahu nihaaya, dafa am finishing, finition. Tudd Yàlla daf ko am. Lan lay def? Mu ne wa huwa xaarun xaariq. Yow tuddkat Yàlla bi da ngay yëg seeram tàngat woo xam ne suma yaay yaa ndey mu bàyyi mi ngeen xam mu Mawlana Cheikh Ibrahima Fall, dama tawat fii mu ooma téléphone direct ne ma lan la Ahmad? Ma ne ko dama siburu. Mu ne ma déedéet siburu woo. Maam Ibra Fall mu ne taalibe Tijaan bu wir de salaatul fatiha du siburu. Ma ne ko ha? Mu ne waaw, ngelawal siburu dafa am doole, ngelawal salaatul fatihi am doole. Bu ngelawi siburu jugee, ngelawal salaatul fatiha dafay mbëkkanteeg moom pour bu mu laal waayam ci. Mu ne ma su boobaa nag xeex boobu ngay yëg yow moom moo lay xaw a amee rek sa tuñ yi di lakk, sa yaram bi di tàng, ñu ne da nga siburu. Waaye maam mu ne xoojal bu bisaab rek léegi nga génn ci. Alhamdulillah walabdulillah wa ma bikum min nicmatin fa min Allah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim wa radiya allahu an alxatmi almuhammadi alakbar walkatmi alahmadi alanwar شيخ المشايخ تاج العارفين وممدهم وساقيهم من بحر خير المرسلين سيدي ومولاي أبا العباس أحمد بن محمد التجاني الحسني، وعن وارث سرهما وخليفتهما أبا إسحاق أعلم الأعلام وشيخ مشايخ الإسلام، شيخنا وسندنا مربينا ومرقينا إلى ربنا، تاج العارفين وممدهم وساقيهم من بحر خير الولاية، سيدي ومولاي شيخ الإسلام وسعادة الأنام الحاج إبراهيم ابن مولاي سيدي الحاج عبد الله الجد. يا همة برهام، احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وعلى باب شيخ الإسلام أوقفني قصدي لعلمي بأن أبا إسحاق واسع الرفد، وقد جئته لا علم عندي ولا تقى، ولكن كل الخبث يا سيدي عندي. وبعد، نحيي جميع الحاضرين والحاضرات في هذه الحفلة المباركة، أحباب شيخ الإسلام، كل باسمه وعينه من سويداء قلوبنا يؤم جنابكم، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi nuyu mbooleem ku teew ci jotaay bi te teew fi ak ku fi teew te nekku fi, ñëpp ñu ngi leen di boole nuyoo bi, waaye di jiital ci nuyoo bi sama sëriñ, suma xarit Mawlaaya Cheikh Ahmadou Niass Ibnu Mawlana al Khalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibnu Mawlaaya Cheikh Maam Sëriñ Mbay Bakri Ibnu Seydi Alxaaj Abdullahi al Jadda. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la wax ne buñ la joxee nuyoo bi dana mat pour mu daj ci mbooleem ku fi nekk. Maa ngi nuyu muqaddam yi fi ne yëpp, te su ma limee xam naa ne du ma pare, du ma juum nag, waaye du ma pare, ndax Cheikh Ibrahim jàngalekat bu mag bi mu xam moo ne ñu al asama lam tazid maarifatan, limitul du yokku xameel, waaye nag cofeel la ci ñuy tudd kenn ku nekk ci ñun. Fii ñi ma jàkkaarloo, kenn ku nekk ci ñoom su ma la tuddoon wax ci yow dara ci li ma xam, conférence bi jeex. Maa ngi ziar macha allah bu baax bay dem ba si nga xam ne daf ma téye démb ci loxo ne ma jotaay baa ngoog kat, jotaay baa ngoog, wax ma it ngantam, te balaa mu ma koy wax xam naa ko. Yal na Yàlla dëgëral ko, yokk ko wér bu baax. Mu ngi liggéey liggéey bu rëy di defar ndaw ñi, te loolu rek la Cheikh Ibrahima di ut. D'abord loolu mooy sunu teemu waxtaan sax tey. Sama xarit al muqaddam Cheikh Omar Kebe al ustaz suñ daar, maa ngi lay ziar, sama mag Seydi Ali Gueye, waaye di nuyu di ziar sama sëriñ Cheikh Baye Niass Ibnu Mawlaay Cheikh Abdou Salam. Dégg nga ko, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Ñaari soxna lañ ma may ba pare faslante ma ak ay kóllëre yoo xam ne ñoo waral ma toog fii def jotaay. Dégg nga, moo tax toujours télévision yi ak fu ne bu ma fa toogee dinaay wax ne Baaba Lamin mu ne doomi Cheikhul Islam mu ne Naziru doy na royuwaay. Muznatul xuzni qad arafna jamian lixtifai naziri fi zarrabii. Baaba mu ne suuratu cheikh baynana, dessin wu Baay ci sun biir mooy Naziru, qad tawaarat fa huwa xaqan sulwatun lil jami. Yal na Yàlla yàggal fi xalifa Mawlaay Cheikh Baye. Ma ngi ca dal ga, ma ngi ca teey ga, ma ngi ca xam-xam bu bëri ba, ma ngi ca macha Allah.
Am na taalib Cheikh Nazir de.
Ñoom la waawaay, incha allah.
Waaw.
Incha allah. Mawlaay Cheikh Mouhamad Nazir mu ngi noonu rek.
Waaw.
Waaw, ndax ñun ba ñuy xale dañ ko bëggoon ba ndeysaan la Yàlla xam doy na daal, ndax ku ko bëgg rek bàyyi nga bëgg. Seyda Hawa, waxtu wu ne jotaay bi bu ñëwee rek indi innovation, innovation def naa la ko français yi waxee. Waxtaanee na yaay, waxtaanee faydu, waxtaanee lu ne mu waxtaanee. Tey mu ne nañ tànn ndaw ci faydu, ndaw ci faydu, ndaw ci faydu.
Bu ko tànnee pour ñu waxtaanee ko, defe naa dafa am ku ko waral wala dafa am lu ko waral. Séeréer yi dama dégg ñuy làkk ne ogo anga tig tig taxul du noonu a bàyyi. Defe naa loolu la ñuy wax, ogo anga tig tig taxul. Boo gisee dara, dara moo ko waral. Yaa ngi dégg sunu soppe ñun ñëpp di taalibe Cheikh Ibrahim boo xam ne ko tudd ñëpp danañ d'accord ne taalibe Baay la, muy soxna Aysatu Sow. Xam ne xol yi ko xam ñëpp a ngi koy jooy, xol yi ko xam ñëpp a ngi koy jooy. Bu doon ndaw loo xam ne bi mu sëggee ci bàyyi siggiwut siggiwut, ñun sox Seyda Xawa moo tax ñu xam jamono bii nga xamee ne fàddu nañu ci alam bi ñu ne. Man nit jugee na fu sori jaar sama kër xadara ba pare ne ma man de dama jugee dëkk sàngam doon jaale si benn taalibe baay bu ma dégg te musuma ko gis, waaye dëggum gi may dégg ci moom moo ma neex, moo tax ma jóg wër këram ba gis ko jaale ko, ma ne naa jaar ci yow xadara. Lii ma wax nii maa ngi koy door di nettali, kooku ba mu paree la ñibbi. Allah Allah. Ma ne ñu ngi tarxiib sunu sëriñ Mawlaaye Cheikh Mouhamadul Michri, ñoo ngi doon bàyyi xel ak egsim, waaye fi mu egsee dafa garaaw boobu ndax seetlu ngeen ko. Man dafa bëri yu may nettali ci maam Elimaan, ci moom mi laa ko déggee. May wax maam Elimaan rek mu ne tëll du mën nañu def ne ma yaa bëgg maam Elimaan. Xam nga lu tax? Ndaw ci faydu la ñuy waxtaane, te maamam maam Elimaan moom la bàyyi waxoon ne ko Elimaan, man de fi ma toll nii taalibe bu dëggu ak mbokk mu baax rek ñoo ma mën a dimbale, te ñaar yëpp Yàlla dajale na ko ci yow. Kooku ndax bëgg ko warut ndaw lu bëgg a dem ci faydu, ndax mënoo koo jël mu nekk sa exemple la. Moo tax ma di ko faral di tudd lu bëri. Maulana Cheikh Serigne Mbaye dama koy tudd ba gaañu naan ma yow waa kër maam Serigne Mbaye moom da ngaa fa rek ñoom. Ku mel ni Maulana Cheikh Serigne Mbaye wax bàyyi na ko eew naa sama bopp ci buum jox la ko, boo jaayee wala nga sànni yaa xam. Kooku ndax waruñ koo def exemple. Maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu mi nga xam ne nee na bàyyi su sëriñ bi ñëwatoon bu ma amoon dara lu may réparé waat mooy say wa ma ko joxoon ba ma waxee ne ma baax na fii, baax na fii léegi Ibrahima Fall baax na, ma jël say wi jox ko. Su sëriñ bi ñëwaatoon may réparé loolu laay réparé. Lu tax ma koy jox say? Lu tax ma koy jox say? La ilaha illa ah kañ dana ko jox say. Ku la liggéey loolu da nga ko ñëw ne ko affaire baa ngi nii xoolal, moo tax muy takk say yi di ko jox. Maam Ousmane Ndiaye waxoon na ko maam Ibrahima Fall waaw ba leen bàyyi ne ñëw leen ñu bokk fanaan, ñu fanaan ñoom ñëpp si lal. Maam Ibrahima Fall ñëw ne sëñ Ousmane Ndiaye man de darsu bi mu kol ko de, ay darsu bi mun naa mokkal de. Bàyyi li muy wax mooy man ma faree ca jërëb ba may njëkk a dee, moom mi ci digg bi moo ciy topp, yow yaa fi mujj rek lay fi. Kon kay mënu ko ñàkk a jébal say, te ba tey mi ngi koy jébal say bi nag et comme ça. Yaa ngi dégg? Kon loolu tax ndaw yu mel noonu nga xam ne bàyyi moo leen waxoon afidyaanu hada darsi fuktum afadilan la leen bàyyi santoon ñoo ngo ca. Ñoom lépp lu leen Cheikh Ibrahima Niass santoon rek ñoo ngo ca. Maam Ilimaan mi nga xam ne moom dafa dund barke Baay, maam Ilimaan dafa dund moom barke Baay. Sëriñ bii nettali na ma ne bi mu feebaree naar yi ko fekk ci hôpital bi di ko seet di ko massawu ci tëdduwaay bu yàgg bi, daf ne leen sama yaram yëpp de mën naa métti waaye sama gannaaw gi ma daan boot bàyyi dara du ko daal. Ñoom amuñ problème sax. Maam Ibra Fall xam ngeen ne am na ñuy wax ne Ibrahima Fall jàngu, est-ce que xam ngeen ne am na ñuy wax loolu? Bu fekkee déggu leen ko, man mii dox man dégg naa ko man, mais xam nga ne ñooñu ñàkk xam bàyyi moo tax ñuy wax ne Ibrahima Fall jàngu. Waxuma sax ñàkk xam Maam Ibra Fall de, man ñàkk xam bàyyi laay wax. Ñoom ñëpp, ñoom ñi xam ñoom ñëpp dañoo lem seeni téere ci kanam Maulana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, toog ci mel ni ñu xamul dara. Lu bàyyi waxut waxuñ ko, lu leen bàyyi digalut pour ñu wax ci duñ ci wax radiyallahu anhu, parce que téere bu mag bi moo toog ci seen kanam. Dégg nga fa inna xutuuti lil anaami saadatan falam yashqa yawman man raani wa xatiya. Cheikh Ibrahima ne man suma mbind te xaay la ñeel, dégg nga, ñeel mbindeef yëpp. Bayit boobu nettali naa ko ci daayira Cheikh Omar Lom programme am bi ci gàmmu gi.
Ma ne Baye bi dafa bind 10 abiyaat yoo xam ne mi ngi ci tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jox ko Seydi Ali Cissé pour mu joxal ko benn naar bu dëkk Mauritanie bu ñuy wax Muhammad ibnu Ahmad. Dégg nga ko, ñu koy ooxee Xadju. Dégg nga, Baye moom la bi mu bindee 10 bayit yooyu tagg ko yonent bi, ci la ko tegal bayit boobu won ko ne ko fa inna xutuuti lil anaami. Loolu mooy sababu nuzul bayit boobu, te boo demee ci diwaan bi nga fekk ko. Yaa ngi dégg? Kon Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu lim ñuy moytu loolu ñun ndaw ñi, parce que dafa bëgg ñu egg fañ jëm, mooy lan? Tayal. Buñ tayal, buñ yomba doyal, buñ yomba doyal. Yomba doyal nag dafa bëri tey. Amul problème, nañ sol dara yu rafet, nañ kaalaw, dégg nga ko, ku ci am jëndal oto bu rafet, dégg nga, bul fiir ci kii waa ji, waaye kii moom dafay kaalaw, waaw kii du moom, dégg nga, dafay diir mbagg sëriñ naa de, nañ kaalaw, nañ kaalaw. Mawlaay Cheikh Mouhamad Nadir bàyyi ko joxoon ndigal muy kaalaw ci ronam. Ah, ñoom maam Serigne Mbaye radiyallahu anhum ñu ci bëri bàyyi daf leen a jox ndigal ñuy kaalawu ci, dégg nga, ngir lan? Roy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parce que bàyyi daf lay defar ne la defal, daf lay jàngal ne la taril, daf lay xamal ne la xamleel ci kanamam, daf lay jubal ne la jubleel. Keroog bi mu tarbiya maa Ibra Fall, tarqiya ko, dégg nga, radiyallahu anhu, ba tarbiyaloo ko, gis ne Cheikh Ibrahima Fall bàyyi na, léegi bàyyee na, Ibrahima Fall bàyyee na, ci la ko ne ko tarbiya sama yaay, dégg nga ko, tarbiya yaayam, dégg nga ko, tarbiya ay soxnaam, dégg nga, lu tax dafa bàyyee ko bàyyal ba mu bàyyee. Waaw, bàyyi daf lay téye di la bàyyal, di la bàyyal ba nga bàyyee. Boo xasee bàyyee nag, boo xasee bàyyee nag, la Cheikh Ibrahima wax ne baada alfanaa'i fillahi kun kayfa ma tashaa fa ilmuka la jahlun wa fi'luka la wisrun. Su boobaa nag léegi li sëriñ bi doon wax, sa bay bi fu mu daleeti nga ne, dégg nga, sëriñ bi laqad xaaba, laqad xaaba, yow ndaw li, laqad xaaba, perte na majzubun, liir bi juddu bees. Maa ko firee noonu man, majzubun, liir bi juddu bees. Laqad xaaba, perte na dundam bi yëpp, majzubun, liir bi juddu bees. Saxaab moom jooy na laaj meewu yaayam mi. Déglu ma yow mi may déglu bu baax. Saxaab yuuxu na laaj meewam yaayam mi, bam nampee ba suur, wata marrada, mu ne yaay ji nampalu ko. Est-ce que yaa ngi may dégg? Wata marrada, mu ne yaay ji nampalu ko. Walam yuxsini taaati, joxut ko xaq yaay. Bu ko yaayam ne kaay ma yónni la, mu ne ko waaye meer dafa soof. Déglu bu baax, yaa ma ko indil de. Walam yuxsini taaati, joxut xaq yaay. Maala anil huda, moom jeng na wulif li Yàlla digle ci way jur. Léegi nag wa man balagal matluba, ku namp ba rek, falyasa shakiran, gërëmal ki la nampal. Wa illaa boo ko gërëmut, na la wóor ne fa jazmu ruuxi, ruuxu gu ngaana nahju uli rada, mooy yoonu gaañi xalaku. Te ke xalaku mooy ku namp ba jeex, weddi ne ki la nampal nampalu la. Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Ndagam ku nandal mbëtt doo fàtte bar. Dégg nga, te nag géejug diwtiir la, noo ci sëmboo rek noonu nga ciy taqee, macha Allah. Duñ sañ a leeral sa lubbu lubbi ga, waaye ñu leeral ca lubbu ga. Dégg nga, ma ne loolu mooy lan? Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wax na ne wa baadu man radaa fi waqti alkibar indi kama radaa fi waqti sigar. Yow mi namp ci man fekk màggat nga toll ni sun maam mii, ak yow mi namp ci man fekk ba ngay namp yaa ngi ci ndawal toyam. Wa anil amradi murtajil kafal, ana jàngkat yi, dégg nga loxo yi. Wa anil amradi murtajil kafal in tabadda tankashifu shamsu duha wa ida ma masa yuzra bil asal. Ca Ibnu Durayd, dégg nga ko, mu ne ndawal toyam nga toll ci. Mu ne màggat moomu namp ci man ak ndaw loolu namp ci man ñoo em ay at, parce que ñoo em lu ñu yëg. Boo nampee ci Cheikh Ibrahim Dégg nga, ba mu nampal la ba nga rek rek yow léegi dëgër nga, yaay xale bi fer léegi. Bàyyi ne wa baadal fanaay fillah, gannaaw boo feree nag kun kay fa ma tasha, bu la neexee bu manjaay oote programme demal, bu gàmmu Medina jotee demal, bu ziyaare jotee demal. Et entre parenthèses, ziyaare Medina Cheikh Ibrahim on the 13 January la ñu pare ko ñun ñëpp incha allah. Gut du yoon, yaa ngi dégg. Kon ku ci ne rek dafa war a egg radiyallahu anhu. Cheikh Ibrahima ne xassantu bihi xisbi, tagg yi may tagg yonent bi aaree naa ci mboolem ko ànd ak man, wa ahla mawaddati ak mboolem ko ma bëgg. Fii ñu fi toog ñëpp bàyyi leen fi daje bëgg Cheikh Ibrahim. Wa kullu fatan, wa kulli fatan, ak bépp ndaw loo xam ne yaati la naa ñëw na ci man, waaye ñëw rek am si de wayu machi, dafa ñëw ci man ba pare après di dem. Waaye gars yi buñ toog kon Cheikh Ibrahima amul kuy toog, nañ dem. Moo tax mu waxoon caatam li Baye Mbay ne ko imshi, demal imshi. Moo tax ba tey mi ngi dem. Yaa ngi dégg Cheikh Ibrahima ne li kulli fatan yaati lana wa yumashi, bépp ndaw loo xam ne ñëw na ci ñun ba pare tey dem. Léegi nag su boobaa ndaw li nga xam ne ñëw na ci Cheikh Ibrahima ba pare tey dem, niñ koy xàmmee mooy ki ci ne bët bu set rek. Parce que ñun ñii di daje, yaakaar naa fuñ dajee rek lu mel ni si la ñuy faral di daje, bu dul lu mel ni parce que duñ daje, bu dul lu mel ni parce que duñ daje. Yaa ngi dégg. Kon Cheikhul Islam Mawlana Alaaji Ibrahim radiyallahu anhu boo amee ndaw lu mel ni Aïchatou Sow muy dund ci baay, baay jaral kon lu ne mu sànni léppam. Démb Cheikh Moussa Soxna waxtaanam bi, Yàlla Yàlla dëgëral ko lool te dimbale ko. Cheikh Babacar, macha allah, Cheikh Moussa conférence am bi dafa def lu rëy. Waaw, bi mu paree wax naa ko, ma ne ko lii dañ ko war a tasaare bu baax ndax actualité la. Dafa am lu ma ci gën a jàpp mu neex ma, mooy bi maam Abdourahmane Fall di woon maam Seydi Ali Cissé ci minbar bi naan ko sa netaal sa ak yow ak Serigne Mbaye, mu ne wëqat romb ko ne ko man ma ñëw fii pour ñàkk sama bopp, ma ñëw fii pour ñàkk sama bopp nga di ma woon sama bopp. Xoolal ndaw luy ànd ak Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu. Cheikh Ibrahim, Cheikh Tidiane mooy sëriñam, te Cheikh Tidiane daf nañu wujudu ko zanbun, sa xam gi bàkkaar, sa xam gi bàkkaar. Aïchatou Sow, Cheikh Babacar yow mi ànd ak moom nga doy ma seede ci moom, mu tàng mu naaj, te bu naajee lay tàng, mu sedd mu taw, dégg nga yëpp yéen a ngi egg ak a wàcc, déggoo muy jàmbat coono ci lan ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Bu noppee nekk baay mu toog nekk ci kurusam, te du masa noppee nekk baay radiyallahu anhu. Ngay mën a seetlu ci moom loo xam ne kii labal na boppam ci baay. Te li ma njëkk a wax bi may tàmbali mooy dafa sujjóot te siggiwut, te ba léegi siggiwut. Yaa ngi dégg. Kon ndaw lu mel noonu mi ngi mel ni la Seydi Ali Cissé waxoon maam Abdourahmane Fall, te maam Ousmane Ndiaye mii di doomi Serigne Ousmane Ndiaye mu mag, Seydi Ali Cissé waxoon na ko ne ko woo mislu ko matlabi fil awlaadi. Ousmane, man daal ku mel ni yow laay ut ci xale yi, ci doom yi. Ndax booba dafa nekk ndaw bëgg jàng jub, dégg nga ko, tegi ci yoon wi, nekk ci li bàyyi digle radiyallahu anhu. Te bàyyi ndaw yi mu defaroon ci kuusi ba óolu seen mbir, daf na leen yéen de jag ngeen, xawma ñi ngeen di defar si nag. Léegi ndaw yooyu bu ñuy waxtaan looyee ndaw ci faydu, ñun dañu war a jël kenn ci ndaw yooyu rek teg, dégg nga, de rek misaal. Bu boobaa kooka nam meloon, ñun ku ci jéem, ku ci jéem, xam nga ñun ñëpp boo Omar jëlee Maam Ibra Fall ñëpp tëb, waaw xaal ngir lan? Mawlana Cheikh Ibrahima Fall dafa nëbbu boppam feeñal Baay. Xam nga danaa koy wax, ma ne danañ bëgg Baay de, danañ ko bëgg de radiyallahu anhu, danañ bëgg Baay. Te nag ndaw yi danañ xam Baay lu tax Baay fi nekkoon di xamle Yàlla, ñëpp naan xëwraw Ibra Asali wax ëpp na. Baay di xamle Yàlla, di xamle Yàlla ba il est temps, it is time Yàlla jàllar bi ko di xamle Baay. Moo tax nag foog ndaw yi xam Baay. Léegi Yàlla moo jàllar bi ko di xamle Baay moom.
Maam Ibra Fall di xamle Baye moom tam di xamle Baye, ah mais léegi Baye mooy xamle, ndax ndaw yi nii takk di defar yu jag mu yóbbu ci Baye, ndaw yu jag mu yóbbu, ndaw yu jag mu yóbbu. Moo tax bañ ko mujjee laaj ci Baye, Baye Babacar Thiam bu Cité Limite mii moo àndoon ak benn rek Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop moom ko nettali. Biñ ko laajee maam daf ne hikkit jooy ni cey boo bàyyi ñëwaatoon ndaw gàcc, daal di noppi, foofu la em. Kon ndaw yooyu waroon Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ca darsu ba ca Koosi, nga xam ne Baye waxoon na leen fa buqaatu hadihi daari tusamma bulaydatan wa arju biha fayda alfuyudi ila sahbi. Waaw kay waay, waa Koosi yaa ngi fi di.
فبقعة أهل دار سمي بليدة وأرجو بها فيض الفيوض إلى صحبي. بليدة الفتح، بليدة الفتح قد تكون لفديتي بفضل الإله دون لا شك ولا ريب. عليكم بتعذيب النفوس، عليكم بتعذيب النفوس وشمروا لإدراك ما قد فات أقل بي وصل نفسي بكوتي يا رب كوتي إن كوتا دواء كل نفوس.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, ma ne waa Kossy yaa ngi fi, moo tax na war nañ di sàllartiku léegoo-léeg sama goro yi, ah macha allah, yaa ngi dégg. Kon Cheikhul Islam bayit boobu wa chammiru li idraaki ma qad fata aqla axil lubbi mooy tëj sama waxtaan wi incha allah. Yaa ngi dégg, parce que Cheikh Ibrahim ndaw yi la ne ñu wagu te wagasu takk lafu sér yi wala ñu takkaat tuba yi bu baax a baax ngir jëli dégg gi nga xam ne ñii ooxee seen bopp ay philosophe wala ñi nga xam ne dañuy ooxee seen bopp ay savant, nga xam ne yaakaar nañ ne lu yëngatu yëg nañ ko. Cheikh Ibrahim ne jëli leen dégg gi nga xam ne man maa ko créé te ku dul yéen mënu ko dégg. Radiyallahu anhu Cheikh al Islam. Baay ndaw yooyu mu defar ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne bi mu jàngee ba xam ëpp xel ñëpp, gën a nandite ñëpp, dàq jàngale ñëpp, parce que diplomatie dégg nga lim jàng ak lim xam ci ilmu zawqi ak ilmu diraya, dafa ne thaqafatu Ibrahima wal ilmu kulluhu madixul imam al hashimi wa fadluhu. Intelligence su Ibrahima Niass mii doomi Alaaji Abdullah du ko fere ci dara lu du tagg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tagg yonentu boobu ci la Baay waxee ndaw lu mel ni Seyda Aïchatou Sow ne xassantu bihi xisbi, ci tagg yonentu bi ci lay aaree sama mbooloo xisbi. Bu la neexee nga firee ko sama parti bi. Barka démb rek benn waaye xaw ma kan laa àndal, damay wax ne yéen xanaa ay ñaseen ngeen, ma ne ko xamoo, danaa la tontu waaw ba pare leeralal, parce que su ma ne la waaw da nga xam taalibe Baay, te maa ngi feer di kontaan lool ci li ma wax rek, li ma xool rek wax loolu. Waaye nag maa ngi lay wax ne ñun duñu ay ñaseen. Mu ne ma lu tax nga wax loolu? Ma ne ko ñun ay taalibe Cheikh Tidiane lañ radiyallahu anhu. Cheikhul Islam mooy sunu sëriñ ci yoonu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Mu ne ma ah kon yéen ay Tidiane ngeen. Ma ne ko ah sëriñ, ñun ñooy Tidiane yi, su ma bañuta tooñ kenn. Ma ne ko ñun ñooy Tidiane yi laa ko wax sax man. Ma ne ko ñun ñooy Tidiane yi. Mu ne ma lu tax nga wax loolu? Ma ne ko lu ngeen wax tariqa Cheikh Tidiane. Ma ne ko tariqa li muy firi xam nga ko? Mu ne man jànguma de. Ma ne ko tariqa mooy yoon, chemin. Wallahi xam nga ne prise buñ branché la, buñ la roccee rek nga noppi. Yaa ngi dégg? Ndax léegi da ngay jël moom faydu bi def ko réew mi Cheikh Ibrahima di wax ne fa inna mustaqbala kulla watanin innama yatawaqafu ala shababi, dégg nga? Wala nga def ko muy tariqa Seydi wa Mawlaaya Ahmad Tijaani, wala nga def ko muy diina ji. Loolu ci yow la des ci sa dégg-dégg, kullun ala qadri fahmihi. Dégg nga li may faral di wax nag, su dar suy jeexee waxtu wu ne damay wax ne bàyyi mooy waxee ci làmmiñ yi di jiitu ci nopp yi dégg. Yal na Yàlla may ñu dégg. Yaa ngi dégg?
Ma ne kon cheikhul islam moomu radiyallahu anhu, baat bii nga xam ne mooy fatan, daf ko wax lu bari ci ay waxam, ba nga xam ne da nga xam ne Cheikh Ibrahim ku fonk ndaw. Boo demee ci diwaanam bi da nga fekk muy wax ne li kulli fatan xubbun wa qasdun wa mafxarun wa inni bi xubbil hashimi dëhra masiku. Ndaw loo gis rek am na lu mu bëgg. Waa Cheikh Ibrahima Niass, yow loo bëgg? Mu ne kullun wa laylaahu wa barhaamu mubtalan bi Ahmad. Koo gis rek am na lu mu loof, am na lu bëgg, am na ci lu mu ne. Waaye Alaaji Ibrahim liñ ko nattoo mooy yonent Yàlla Ahmad. Moo tax mu ne li kulli fatan, ndaw lu baax loo gis, xubbun am na bëgg-bëgg, wa qasdun am na jubluwaay. Ay sutu sow lan moo doon bëgg-bëggam baay? Lan moo doon jubluwaayam baay? Xam nga waxtaan ci ay sutu sow mooy waxtaan ci Seyda Hawa bii, dégg nga, ndax Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moo ñu waxoon ci Ruhul Adab ne wal mar'u ala diini qarinihi alxami. Waa joo gis rek moo tax dalal nañu télé bi fan yi, waa ji ne dafa bëgg ma wax ko lan mooy diine, luy diine. Ma ne ko diine mooy jikko. Ñaar moo fi ne, baat bi ñuy ooxee diine ak li ñuy ooxee seytaane, ñaar yëpp jikko lay firi. Seytaane jikko la, diine jikko la. Seytaane jikko la, diine jikko la. Ndaw li départ nga xam ne bëgg na jikkoom jooju nga xam ne moo ko war a imposer, parce que diine du wut ne moo lay imposer, waaye yaa ko war a imposer. Soo toogee diine di la imposer moom, xam nga wax ji nag am na ku ko dégg koo xam ne xëy na bu eggut ca libbu lubbi dana wax ne ah déedéet, diine moo la war a imposer kay, parce que moo la laan defal nga def. Non, lu tax ngay def sa intérêt bopp? Koo dégg mu ne li may def sama intérêt newu ci, xamul Yàlla. Yàlla sax jaamam yi ay intérêt lañ. Moo tax kon waa ji lu mën a nekk intérêt moo ci nekk. Lu tax ñu ànd ak Baay radiyallahu anhu, te ñun ñëpp ñoo am ay baay, buñ ne baay ñu fàtte suñ baay. Lan moo tax? Parce que suñ baay dafa am lu ñu amut te baay am ko radiyallahu anhu. Ba pare gannaaw bu mu ko amee mu laa ci biir, ndax wax naa ne xam Yàlla du bàyyi ko fi indi, waaye ni ñuy xamee Yàlla te loolu la yonent bi digle woon, Cheikh Ibrahima Niass moo fi indi. Ndax moom waxal na ci jëm boppam ne man fekk naa fi ay aarif, fekk naa gaa yi di fannaaw, fekk naa gaa yi di baqaaw, dégg nga, waaye man al aarif wa indi, aarif ci man. Moo tax démb rek dégg naa benn waaye, dégg nga, di naan xawma diw sàngam, du ma tudd sëriñam parce que du sëriñam moo wax wax ji, moom moo wax wax ji. Waaw, yéen kër Baay Ñas, dégg nga li ngeen di wax leerut, bu ngeen bëggee lu leer foog ngeen allahu akbar. Damay jàngale moo tax ma wax wax. Suñ benn mbokk Siril Hadji Malick Sy ak ni mu baaxee, doomam yu baax yooyu mu jur, nga xam ne boo jëlee ku mel ni Mawlaaya Abdul Aziz Dabakh ak li mu wax Cheikhul Islam yëpp radiyallahu anhu, koo xam ne kuñ fonk la ci tariqa bi, muy aw waxtaankat ci seen biir, xellente ma xam turam, toog ci digg télé bi di wax ne faydu bi Cheikh Omar Fouti moo ko moom. Moo tax de billahi moo ñàkk a mën a jàngale, parce que boo amee xam-xam te sa xol bi setut, sa njàngalee fa kastalu dafay bëri ci yow. Waaye buñ demee Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ne faydu bi ala yadi saahibiha, mi ngi ci loxol boromam, yadauha ayna shaa bi taqdiril aziz al jabbar, moo koy teg ci loxol ko soob. Bàyyi amee ko sampu nëndëm ne képp ku weddi na may borom, fa ara wa asma'u min haythu la yara al fata wa yasma. Sa sëriñ sëriñam jàng xam di jàngale ba jàngal ku la jàngal yow, ngir ñëpp ngeen bokk ci di dund. Cheikh Ibrahim nekk fi ba jógee fi, kenn ñi mu ko ne saat baara. Doomam yi nekk fekk taalibe bi, bàyyi ne danaa dund ci yonent bi, di njëkkante gaa yi di raw ba jugee fi. Ñu amul dégg lay waxat jugee fi, waaye ku ne xam na ne Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wa fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Innahum fityatun amanu, ñoom aw ndaw lañ woo xam ne gëm nañ. Baay radiyallahu anhu moo ñu jàngal ne Yàlla bu ne yaa ayyuha alladina amanu rek dafay digle, bu ne yaa ayyuha naasu dafay waraat. Cheikhul islam nag radiyallahu anhu Doon ndaw loo xam ne ndaw yi rek ñoo ko itteel. Moo tax zikarkat yi di faral di zikar ne bii faydu ndaw ñi ñoo ko moom. Te ca gàmmu ga bi gaa yi defee seen discours yi bi leen di bàyyi di sant, dégg ngeen lim leen wax: ayyuha shababa, ayyuha shababa, yéen youths bi, jeunesse bi, yaani jeunesse bi door, ayyuha saalikuuna, yaani ayyuha saalikuuna, yéen ñi nga xam ne da ngeen de sóobu pour dem. Bàyyi na fi inni ashkurukum gaayata shukur, wallahi maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Dégg nga Cheikh Ibrahim daal di leen encouragé nag ca kanam, ne leen fa inna mustaqbala kulli watanin innama yatawaqafu ala shababi. Avenir u réew mu mën a dox, réew mi nag yow yaay jëlal sa bopp. Réew mi yow ci sa jëmmi bopp ji, alamul akbar la, sañu ma cee xuus, foofu laa ciy am. Wala sa développement yi jëmm ji, yow sa développement yi jëmm ji ci sa ndaw gi nga koy liggéey. Ndax Cheikh Ibrahim nee na jamono ndaw bu la faatee lépp lu baax loo war na liggéey faat na la. Dégg nga, ndax si sa jëmm ji la wala ci kër gi nga ne yow, ndax mooy réew mi nga ne, nooy fexe ba kër gi jag, kër gi baax, wala boog dëkk bi la, manjaay gi nga dëkk, nooy fexe ba mu baax ba mu jag, wala boog réew mi nga ne la, Gambia wala Sénégal la, wala boog réew mi da nga koy ooyee faydu bi, wala boog da nga koy ooyee faydu bi, nooy def ba mu dox. Xam nga yow duhut ne yaa koy doxal. Ñun ñëpp ñoo gën a xam ne amul kenn ci ñun koo xam ne mooy doxal fay. Kun fi yaar ne la macha Allah yow buy tuxu ak yow, waaw nangam nangam affaire. Cheikh Ibrahima waaw wax na Mawlaay Cheikh Mouhamad Nazir ne Alaaji Abdoulaye waxal Naziru ne ko bàyyi buy dee juru ko. Alaaji Abdoulaye waxal Naziru ne ko bàyyi juy dee juru ko. Te boobu ci la doon dem lool lool, ñu ne del suur. Maam Ilimaan Ñas mu ne ba ñuy gas pax mi maa geesu gis waa ji taxaw, ma ne bàyyi mu ne ma nii ne mes. Xam nga nettali ak karama ki sëriñ bi tarxiib leen Cheikh Mouhamadul Michri mi ngi dugg si, ñu continuer incha Allah. Cheikh Baye nañu wax bu baax, ndax leetar boobu may wax ayyuha shababa, ca fin wu leetar ba bàyyi mu ne nañ yëkkati sunu itte yi ba xam-xam bi nga xam ne moom lañ toggee adduna bi sax ñu fexe koo xam. Xam-xam biñ toggee adduna bi mooy la bul dem fenn. Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Bul dem fenn. Xam-xam biñ toggee adduna bi boo ko bëggee xam, bul yëg ci weer wi, dellul ci sa bopp nga fexe xool yow li ñu la toggee lan la, ndax da nga fay bëgg a nekk waa joo xam ne da ngay nelaw di eewu di lekk di suur di dem ci wanag bi, dégg nga ko, di julli waxtu juróomi ci jumaa ji, këpp këppi salaamaaleykum joo xamut ki lay fay ana moom lu mu lay wax. Toskay bu gën a métti kenn gis ko. Bët bu set juróomi yoon da nga nuyu koo xam ne man de bu ma taxawee sa bunt ne ñaari yoon nuyu la fayoo ma, du ma la nuyu. Wala su ma xamul ne yaa ngi may fay dinaa lijjanti ndax yaa ngi may fay wala fayoo ma, wala ma lijjanti boog ni nga may fayee naka la sax.
Loolu laa leen wax
Waaye bët bu set rek nga nekk ci am salaamaaleykum salaamaaleykum yu dul yaa Ah.
nee naa leen yëg gi rek la soxla. Yàlla ca yàllaam ga. Yëg rek la soxla.
Loolu la soxla.
Bu ñëpp bokkoon yëg Yàlla ca yàllaam ga.
Ah.
Wax naa ko démb ci gàmmoo gi. Nañ daane jumaa yi, maa ko wax.
Gis nga ko bi ñu noonu, yaa ngi dégg. Moo tax Sufiyanke ba mu tukkee dégg waa ji ne allahu akbar allahu akbar, mu ne ko kazabta. Waa ji ne allahu akbar, mu ne ko fen nga de, fen. Gaa yi tëral parce que dëkk islam la, ñu ne dañ koy rendi parce que dafa weddi baati Yàlla. Biñ ko tëree pour rendi ko, am ku ne déet, laaj leen ko lu tax mu wax wax ji. Dégg nga, balaa ngeen koy rendi, ñu ne ko lu tax nga wax wax ji, mu ne damaa xam ne waxu leen dëgg, ndax da ngeen koo wax ma yëg ne yéen ñi ko wax sax yéen a ngi fi, ñi leen di déglu ñu ngi fi, garab yeeg miir yi ñëpp a ngi toog, te allahu kenn du ko wax muy dëgg, yow mi ko wax nga defi des. Xoolal rek Seydina Omar ak Cheikh Baba sànq biñ koy joorante, ku fi nekkoon? Ma ne ci ñun ku fi nekkoon? Xoolal jigéen ñi si gannaaw ngay njëkk a gis ne kenn ci ñoom newu fi, kenn ci ñoom newu, parce que ni ñuy yëngatoo sax bokkut ak bu fi Titi ñëwee na ñuy yëngatoo, bokkut ak bu fi Wally Seck ñëwee na ñuy yëngatoo. Nga xam ne kon seen yëngatu gi bàyyi ko yëngal, radiyallahu anhu mi yëngat yëf yi.
Ah, bàyyi ni yëngal yëf yi moo ko yëngal, te ku yëngal nga yëngat, wallahi da nga yëngat. Yaa ngi dégg? Kon nag wa chammiru nañu wagu li idraaki ma qad faata aqla axi lubbi. Goney bàyyi, goneeg bàyyi, buñ la naxee rek ci yow, billaahi buñ la naxee rek ci yow la, parce que bàyyi nandal nañu. Ma ne taalibe bàyyi mooy nandite. Ku xamut Yàlla boo foogee ne nandite nga tam da ngay nax sa bopp rek. Ku xamut Yàlla boo yaakaaree ne nandite nga da ngay nax sa bopp. Ku xamut Yàlla rek lañ mën a nax. Léegi nag boo dégloo Cheikh Ibrahima bay def lim la wax, nekk ci lim la digal, yow kenn mënu laa nax. Xanaa mu neex la, xam nga bàyyi daa nañ ko nax. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, gaa ñi sax ñoo koy ooyee nax, parce que koo xam ne mënoo génn ci biiram, mënoo koo daw ndax daw Yàlla xam foo jëm. Dégg nga Ibrahima Diouf nag moom daf ne woon su ma nampoon arab mbaa ma sañ leen a wax lu bàyyi doon ni mi maaram dellu. Ma ne ko li nga wax ko de, li nga wax ko de. Yaa ngi dégg? Kon Cheikhul Islam radiyallahu anhu mooy ndaw loolu nga xam ne bi muy dimbale ndaw ñoo ne maam Ousmane Ndiaye ak Mawlana Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu lam leen waxoon pour adduna bi yëpp la. Te bind na leetar maam Alaaji Ma Abdou radiyallahu anhu ak maam Omar Ibnu Malik ne leen dama leen a yónni, doxal leen ma mission, dem leen wëral leen ma ndaw yëpp. Ku ngeen fekk muy wax ay pays, di tudd ay xadaraat, di wax lum xamut, dégg nga, di wax ay mbuut ci biti, indil leen ma ko. Su bañee na ngeen xam ne ku nar a halaku. Képp ku ngeen fekk nanguwut a toog ci ron muqaddamam ba mu ewi ko, mu yeweeku te yeweeku jotagut di wax lu ko neex, indil leen ma ko ñu defar. Su nanguwut a ñëw ngeen xam ne dégg nga ko la Yàlla xam doy. Cheikh Moussa démb bi mu paree rek, bi mu paree man damaa commentaire waxtaanam bi fi ma toog, te na ma ko commentaire mooy li nga xam ne boo ko waxee Cheikh Muqaddam Sarr dana xam ne li nga wax loolu am, Cheikh Mouhamadul Michri dana xam, genn góor moo ko nettali woon sëriñ muy loo xam ne ñëpp war nañ di ko dégg ndax moo nekk ci zawiya yi, moo fi ne. Mu ne yow muqaddam bi loo bëri bëri taalibe, 100 taalibe nga am. Loolu nag bu boobaa ndaw li dëggu ak ndaw li war a dëggu, waxoon naa nag daaw ne yii moom buñ ko tàmbalee séddale rek conférence bi yàqu. Nañ ma xaar ma tëj Hawa Seyda Hawa, nañ ma xaar ma tëj balaa yii a génn. Ñu sant Fall ak Jaañ ñu ngi fi te affaire bi dafa yàqu. Kon yaa ngi dégg, mu ne 100 taalibe nga am, mu ne 30 taalibe yi gënoo leen juddu, ëppoo leen xam-xam sax. Dafa am maqaama bu doon Yàlla di séddale, dégg nga, nga njëkk leen ci, moo tax ñu topp la. Boo fi tëddee di nelaw ba maqaama bi rëcc la, dañ koy for dem, nga naan dañ maa woor, fekk yow yaa sàggan. Loolu muqaddam beeku moom. Macha Allah, di ñaanalaat Yàlla bu baax, di ñaan sëriñ bi joxe dog, ñu ñaanal soxna Aïssatou Sow, te ñu xam ne moo ngi suñ biir, dem fen. Ñu ngi ñaanal Yàlla magam joj tawat, Yàlla saafara ko ci nam gën a gaawee. Kenn la ci ñun te ba léegi kenn la ci ñun, te yéen wóor na leen ne Seyda Hawa Thiam dafay dund Aïssatou Sow, ni ñu koy dund. Lu fi nekkul kenn mënu ko dund. Cheikh Babacar mii daf koy dund, mbokki taalibe mi ko xamoon daan dund ak moom xaal bi, ñoom ñëpp dañ koy dund. Yaa ngi dégg? Kon nag dund googu rek la Cheikh Ibrahima soxla woon ci ñun. Nañu bennoo, nañu ànd ci Yàlla, nañu dégluwante ci Yàlla, nañuy laante biir ci Yàlla, dégg nga ko, nañuy dimbalante ci Yàlla. Ku di tane sa morom ak loo ko mën a tane, dégg nga ko, nga dimbale ko. Cheikh Ibrahima ndimbal ji la def ci ñun, ñun tam ñu war di dimbale ñun ndawi neen, parce que suñ baay Babacar Sarr mi, dégg nga ko, ak suñ maam ji toog, bu fekkoon ne magi kese lañ, magi kese jóg nañ bu yàgg ne toogaay bi mënatuma ko, toogaay bi mënatuma ko, waaye magam Cheikh Ibrahima Niass lañ, li ndaw yi di yëg rek la ñuy yëg. Boobaa nag ndigam li ndaw yi di yëg rek la ñuy yëg. Kon bàyyi ñëm am ñëpp ay ndaw lañ. Yal na Yàlla dimbale ñu, defal ñu tawfiq, Yàlla def ñu ndaw yi Cheikh Ibrahim yoo xam ne lu waay lépp lu bàyyi joxoñ danañ ko dagg. Seydi suma soppe bi Seydi Ousmane wax na ko, wallaay Cheikh Ousmane parfois damay rus sax, waaye di ma wax ne ma dafay xeexal bàyyi, wala waaye di ma wax ne ma boo waxee ci bàyyi mu jóg, ndax jóg duñ ko yëg. Léegoo léeg nit oo ma ne ma yow gisoo vidéo sangam kooku li wax ci bàyyi, man damay déglu yëg gi rek, bu yëg gi ñu jóg rek ñu jóg. Wallaay ndeysaan bëri na vidéo yu ñu def yoo xam du sax yu ñuy préparé, dégg nga, parce que man damaa jàpp ne kay wax ne ah saa yow yaa toj nga fi, yow li nga wax waa ji, kooku daf lay sax saboté, parce que kooku.
Moo lay méeg yow nga yëg ne def nga dara, te fii yaa ngi yëg ne def nga dara, yow li bàyyi namm ci yow amagut. Bàyyi lim namm ci yow mooy nga jàpp ne yow amoo. Bàyyi nag mi ngi nii, bakkan baa ngi, bët yaa ngi, karaw yaa ngi, tànk yaa ngi, loxo yaa ngi, dégg nga, yow ndaw li koo paree doo ci bàyyi. Bëti bàyyi nga pare doonam, loxo bàyyi nga pare doonam, dégg nga, tànki bàyyi nga pare doonam, karaw ci karaw yi bàyyi nga pare doonam, dalli bàyyeem, dokkam beem, dégg nga. En tout cas mënoo dollu gën ni Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima tànn ci lenn nga doo ko ta xam ne léppi bàyyi am solo, dégg nga. Fa asxaru atbaa'i bari'un min ashirki, fa asxaru atbaa'i unila fanaa. Man ma ne su may nekk ca sappe ga ca gannaaw sax baax na, nañ ma ci limaale rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, masha Allah.
Mu ne yeneen fanweer yi ñoom dañ laa xeex ba sonn, sunguf nañ, ren nañ, fas nañ, ëf nañ, dégg nga ko, suul nañ, dog nañ ren, lu ne def nañ ko, mënuñ ci yow dara. Ñu ñëw ne ay taalibe lañ, duñ taalibe. Bis buñ la jekkoo da nga dégg ñu naan sëriñ bi de moom biir bi day néewi léegi rek, sëriñ bi de yóbbu nañ hôpital ba sonn, sëriñ bi de yóbbu nañ ko sëriñ bu ne, dañu mujj naan si gindi gaale, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu rek ci lañu mujj. Mu ne yeneen fanweer yi lii moo leen ci indi. Kon bul bàyyee kenn sa bopp. Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop daana wax mu ne ñun ndawi faydu, loolu ci ndawi faydu la bokk. Mu ne nañ góorgóorlu tey ñaanal Yàlla suñu bopp. Dañuy sañ wax ba mel ni Ahmad Dame Niang. Mu ne yaa ngi wax di joxoñ mag moo xam ne am nga ittey dugg xalwaay 40 fan pour rey la, te yow mënoo dugg xalwaay 3 fan pour défendre sa bopp. Boo waxee nga ne luñ mën a lut bàyyi mën a luñ ma ko, du loolu. Dimbaleel sa bopp ngir Yàlla. Yaa ngi dégg? Mu ne beneen fanweer bi, ñaari fanweer jàll na de, du mooy 60, lu des kon du 40. Mu ne beneen fanweer bi mooy fanweer bi nga xam ne ñoom seen poche beeg seen biir bi moo leen indi ci kër gi. Fii kër gaa ngi jax di neex, lekk yaa ngi neex, léegoo-léeg sax ñoo am déedéet, jële weccet boobu grave jël, dégg nga, léegoo-léeg ñu am ko, ñoom danañ fi ne, waaye duñ bëgg kenn ñëw. Ñun duñ yokk xadara, duñ bëgg kenn fekk leen ci xadara, dañuy fiiree yeneen. Léegoo-léeg sax nga dégg ñu ne sëñ bi moom temps yi moom kii la jël moom, waaw, sëñ bi moom temps yi kii rek lay wax, temps yi kii la jël moom, waaw, di commenter comme ni ko Cheikh Moussa waxee. Looy commenter? Yow da nga am kon sa am daan ci yow, yow pare woo, toogal ci ron sëriñ ba defar. Yaa ngi dégg? Kon beneen fanweer bi loolu moo leen fi indi. Lu des du 10, li des bëriwul de. Mu ne juróom-ñett yi ñoom Yàllaa leen indi ci muqaddam, waaye ñoom ëdëb bi war a tax ñu jëriñu moom lañ xamut, amuñ ëdëb. Teggiin bi taalibe war a am pour jëriñu ci sëriñam moo leen réer mër, te parewuñ pour wëri ko. Kooku nu muy jëriñoo? Taalibe yaa ngi ba waaj a jeex bi, ñaataa ci des? Ñaari taalibe. Mu ne ñaar ñii ñooy ñi nga xam ne Yàlla rek moo leen indi ci yow, te am nañ teggiin, yow rek la ñuy déglu, waaye kenn ki dafa feebar, kenn ki dafa ñàkk, kenn ki dafa feebar, kenn ki dafa ñàkk. Ki feebar bu ñu ootee dana dem, ki ñàkk bu ñu laajtee dana joxe. Loolu boo ci sukkandikoo da ngay wax ne taalibe amut. Yaa ngi dégg? Te lii muqaddam boo ko wax rek dafay xool biir xadaraam bi rek ci sens mu gis ko, ci sens mu gis ko. Kon mbokki taalibe yi, wa chammiru li idraaki maa qad faata aqla axilluki. Nañu wogu, nañu góorgóorlu, nañu dëggu te nañ ci ne. Seyda Hawa, maa ngi lay ndokkeel beneen yoon, di ndokkeel Baye Demba. Lu mu gaaw gaaw gis nga Cheikh Ibrahim moom mooy ndaw li doon defar ndaw yooyu. Ndawal Baye du aliyeer, du raf. Fii yaa nga xam ne dëgg ju waxu la, dëgg ju waxu la. Li tax ñun ñuy am fit di nettali yooyu mooy ñu xam ne Cheikh Ibrahima Niass mi ñu àndal, Baye mi ñu àndal radiyallahu anhu, 22 at, 22 at ci la waxee ne radiyallahu anhu matlabi irsu usuli suratan, man sama càkkutéef mooy doon sama baay ci lu gaaw. Te dëgg la, Yàlla jox na ko ko radiyallahu anhu. Muy dem di dem 29 at mu taal faydu, wax lu kenn ñemewut a wax, ñëpp dar seen gémmiñ ñi ne lu tax mu di ko wax. 29 at fii boo doon wër fii ñi fi toog ñëpp passé nañ ko. Waaye nga imaginer Cheikh Ibrahima 29 ca doole ja Cheikh Ibrahima, wala nga bu la neexee sax jàllal Cheikh Ibrahima, nga imaginer Baye.
Xam nga Baye moom doo lim ati 29 at, parce que ay yaamullaay ci lay dund. Bu dee Baye ci ay yaamullaay lay dund, radiyallahu anhu. Baye moomu ndaw loolu moo amutoon ragaloo kaay, moo tax mu ñemewoon a songu tubaab bi ci dégg nga n'importe quel songin te dara xewut. Benn waay wax na ko yow tubaab bi dañ la jàpp de, yow rek la gars yi di fexe la ko wër. Mu ne man ma leen di bëgg a jàpp nga naan ma bañ dana la jàpp, waaye wut pour jàpp tubaab bi nga naan la dañ la jàpp. Moo tax billaay jàpp na leen, ndax dem nañ ba yenn yi bu leen tëxee moom la ñuy bëgg pour mu doxal leen ko. Cheikhul Islam moomu radiyallahu anhu, ma ne ndaw loolu bàyyi yal nañu ko Yàlla fayal.
Yaayam mu ne musta foog ne. Yaayam maam Assu Jànq mu ne musta foog ne Cheikh Ibrahim 30 atam dana mat.
Dana mat.
Ngir lim ootee ca bam koy ootee ca ndaw yaay gam doonoon ca Zahir, ñu koy teg bët ci Zahir mu nekk ndaw, te fekk ña fa toog ba ca maam Alaaji Abdoulaye bàyyi ko mag.
Ñoom ñëpp moo leen mag. Xam nga Saalum dañ miin baat yi làqatul ba ci kanam, da ngaa doggone.
Loolu passé na.
Da ngaa doggone. Loolu gondeetut gone bàyyi de. Seydou Ndiaye ca Koungheul, xam nga ne loolu gondeewut gone bàyyi de. Màggat mu màggat ak loo mën a màggat boo àndut ak bàyyi gone bàyyi daa la jàngal, mënoo ci dara. Nga am xol boo xam ne dafa defaru nag mu jàngal la nga nangu. Man gis naa genn góor ci benn dëkk bu may def conférence chaque année, nga xam ne at mu fa njëkkee dem sëriñ bi xam ne dëkk bi may wax. At mi ma fa njëkkee dem, gars yi dañoo bañ ma dugg ci dëkk bi ba bi ma egsee man kese maa ànd, ñi ma fekk ñu toog ci penc bi, bi ma leen laajee kër ki ma jëm, dañ maa sànni joxoñ ma kër goo xam ne kenn dëkku fa, joxoñ ma kër goo xam ne kenn dëkku fa. Génn góor gu fa dëkk bi yëf yi di dox ba gàmmu gi rëy, dafay taxaw ci digg gàmmu gi ne man daal man de duuma taalibe Baay, waaye daal man ñi bañ taalibe Baay war nañ ma ci jox dalil, ndax man xawma ci dalil. Ñoo xam ne bu jàkka ji feesee ñoo ko feesal, ñu ngi téye seen kurus yi, ña ngi ca wasifa, bu liggéey jotee ñu liggéey, ñu nga xormaal seen way jur yi te leen di xottil ay yére. Bu ñu xamee 10 jox leen lépp wala ñu jox leen juróomi, faje seen aajo juróomi. Waaye ñooñu luñ leen di bañee? Ah, am na ñoo xam ne dañ naan si seen kurus yi rek nañ nekk, dañuy taxawal liggéey. Taalibe Baay dañuy taxawal. La ilaha illallah. Benn Cheikh Omar Lom ngay dañuy wala Cheikh Omar Gueye, waxtu wu ne mi ngi waaxu di dem si daayira yi ñëw. Buñ demee ci daayira yi, gars yi duñ leen jox addiya ju bëri, amuñ paas, ñu nekk ci mbedd yi di dox, gars yi ne dañuy taxawal. Fekk wallahi la ñuy def yow moo la sauvé, yow moo tax ngay dund. Cheikhul Islam Maolana Alaaji Ibrahim moomu moo doon ndaw loolu defar ndaw yi ba soxna Aïchatou Sow moomu, xaw ma ñu ko fekkee ba muy war a dem, waaye ku ko xool ba muy sukuraat da nga xam ne moom ragalu dee. Ku ko fekkee woon dana la wóor ne kii war a dem ragalu dem. Nag mel na mag defoon rek, jërëjëf, na mel na mag defoon rek keroog biñ ne Cheikh Ibrahima London téléphone ba oote ñu ne sëriñ bi nangam ak nangam. Te wax naa ko léegi Cheikh Hassan sama soppe bi yootaan ma ne ma isan sarafal waaruuna, te billahi dëgg la, an dafni jussati baqiitu bihi ahya, bàyyi na ma des fi di dund. Waaw, ma des fi ak yéen di dund. Te ku ne xam na ne, ku ne xam na ne ñun sunu àndandoor baay la radiyallahu anhu, ndax ci moom la ñuy yëgee yëg gi di ko yëgle. Dégg nga ko bu bàyyi noppee yëgle kenn du yëgati di. Ah, kuy yëg-yëg gi Cheikh Mahamadul Misri li ngay gis muy wax nii rek yëg gee koy mbëkk mbëkk rek loolu la. Bu ko yëgatul fay jóg ñibbi moom xam nga dafa am fayda. Yaa ngi dégg? Kon Cheikh Ibrahim mooy yëgle yëg gi, ko kuy yëgle yëg gi kay, c'est-à-dire that means da nga fay ne moo tax boo fi nekkut noo koy yëgle. Kon isan sarafa alwaaruna an dafni jussati baqitu bihi ahya. Léegi nag ñun ndaw yooyu nga xam ne Seydil Muqaddam Ndiaye wax na ne wa man balaga al matluba falyasaa shakiran wa illa fa jazmu ruuxi nahju li rada. Nañ moytu sunu ruux yi ngaana, nañ moytu sunu ruux yi ngaana. Ba pare ñu def li Cheikh Ibrahima wax wa shammiru.
وإلا تروني دارجة برائي أيا الناس قلوا العصر وقفوا محمدا وإلا تروني دار رجت برائي فصيح بليغ ليس ينطق عن هوى بل الوحي والتنزيل وحي السماء.
Cey yaa ngi dégg ndaw loolu nga xam ne ñun moo tax ñuy waxtaanee ndaw tey. Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim 30 at rek la am, mboolem tubaab yi ragal ñëpp di ko sóoraale. Mu ne laa yasilu ilayya yadu nasaraani, man loxo tubaab du ma sa egg si man, ku ma joxoñ danaa damm sa baaram bi ba ca cooncu la. Moom Cheikhul Islam doomi Alaaji Abdoulaye Niass bi radiyallahu anhu. Dégg nga 48 48 bi Maroc di takk Fass, Cheikh Ibrahim fi mu toog ci Medina mu yëg ne ñi ngi rey ay nit, deret mi ngi tuuru biir zawiya Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Bàyyi na bërëb ne damay dem Maroc, damay dem, damay dem. Conseil gars yi nekkaloon France fii, gars yi ne ko affaire bi dafa garaaw, doo mën a dem. Mu ne leen ma ne damay dem. Bàyyi mu ne dafay dem, kenn dana ko arrêté. Cheikh Ibrahim mu ne damay dem, kenn dana ko ne toogal laa wax. Bàyyi ne ma ne damay dem. Gaay ki nga xam ne mooy kilifa gi nga xam ne moo ilif ñu nekkoon Sénégal, France la ne bind Baye ne ko toogal. Baye ne ko ma ne damay dem. Cheikhul Islam turana nasiru wal harakatu kulluha bi iznin sarixin min alxadrati allati taalamuna amraha. Gis nga addina bii, waxuma Sénégal ak Gambie de, addina bi bu ñu amutoon Baye Niass, bu ñu amutoon Baye defar micro central rek la laajte, bu ñu amutoon Baye diire ji raf na bu yàgg. Te mën naa cee indi, bëgg naa ñu jàpp, nañ ma jàppal baat bii, xaw ma kuy njëkk a organiser conférence boobu, baat bii nañ ma ko jàppal. Addina bi bu ñu amutoon Baye luy xew, loolu bëgg man maa ci demandé conférence, man maa ko demandé. Addina bi bu ñu amutoon Baye luy xew, ñu indi dalil yi teg, wax ju amul dalil baaxul, nañu indi dalil yi ñu teg. Sëriñ bii nettali na ma keroog ba ko gars yi songee, danañ ko nettali. Parfois bànneex la ci ñun, parfois dañu xam ne ndaw du aliyeer, parfois fi mu tëdd ci këram gi leew na ñu di ko sànni xeer ya. Maam Ilimaan ngi bës, maam Ilimaan ngi bës, ñi koy jam di ko jam ba benn xeer ne tàcc ci doojoor gi, deret ji ne cay. Maam Ilimaan ne man mii bës sama yaram waa ngi ñetta tati, waaye sëriñ bi rafut, sëriñ bi rafut. Mu ne ñu jëkk ba yàgg, mu ne mu yëngatu, ma yëkkati sama loxo, mu jóg xool nàcc nàcc bi, ne ko Ilimaan, ñii buñ ma fekkoon ca Badar, billaay danañ xam ne man ragalu.
Ba ma jaas yi wëri.
Ba ma
Ba ma jaas yi wëri. Mu xool dajoor bi, deret ji génn. Mu yëngal bopp bi muuñ. Ne ko ilimaan, mu ne ko ñes, mu ne ko xellanti ko woon ñu gisoon ma ca Badar ba ma jaas yi wëri.
Danañ xam ne man ragaluma.
Danañ xam ne man ragaluma.
Allahu akbar.
Te Sénégal gi ngay wax ne buñ amutoon bàyyi te bëgg cee jàpp conférence, man joxe naa sama dalil ne dañuy perte.
Kon conférence ba jeex na, conférence ba jeex na. Yaa ngi dégg, bàyyi na maam Elimaan buñ ma fekkoon ni mu ko waxee ca Badar, dara ba jaas yi wër ma danañ xam ne ma ragaluma. Kon yow mi xool Cheikh Ibrahima mu juddoo tey ba ñu seen dégg nga ko nangam nangam, yow Cheikh Ibrahima Niass ngay xool, waaye Baye Niass moo nekkoon di wax radiyallahu anhu. Kaw nii la dal muxtaari aw inda rabbihi ka xadri badrin la waxoon, su ma bay ay ridaay, su ma nekk ak yonentu Yàlla Muhammad ca Yàlla comme ku teewee Badar. Te noonu la yëf yi demee. Maa yooyu mu ne bi mu jógee ne maam Fat Diop dugalal bagage yi, du ne dugg ci biir. Mu ne man bi may lem sajaada bi balaa may dugg, mbëkk naa bunt bi, dàqee gaa yi ñii ma bale leen ñu daan ci suuf, ma kurfañ daal di waaxu fekk sëriñ bi sajaada bi ci néeg bi. Bàyyi na ma li man xeex loo ma la de lu mu gaaw. Léegi nag fa man balagal matluba falyasa shakiran, képp koo xam ne Cheikh Ibrahima defar na la ngay ndaw loolu, mu togg la yu salte yi nekkoon ci yow mu dindi ko, ñàkk a xam gi mu dindi ko, jubadi gi mu dindi ko, lépp loo xam ne soxlawuñ ko ci nit ku baax mu dindi ko. Nga dem ba yàgg organisation yi Cheikh Ibrahima yëpp nga teg leen ci suuf, nekk ci sa yoonu bopp. Moo tax fenkat bu mag boobu ci internet bi di fen di dem rek, Fenkat bu mag boobu ñu koy wax Omar Sall, mu ne tarbiya woon na, waxu dëgg. Xam nga du xam ngeen ne waxu dëgg. Ma ne du xam ngeen ne Omar Sall waxu dëgg. Tarbiya wutoon, tarbiya woon naa, du dëgg. Bàyyi mooy muntaha dunya bi. Bàyyi radiyallahu anhu, ci bàyyi la àddina yem. Boo egsee ci Baay radiyallahu anhu, amatoo fooy dem. Kooku mooy daj toog gi. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mooy daj toog gi. Kon koo dégg mu naan ñii liñ ne nanga man tarbiya woon naa, waaye xam nga ne am naafiq bu mag a mag la. Billahi, naafiq bu mag a mag.
Inna wa ixwataha min ali Abu Jahal.
Te nag min ali Abu Jahl. Loolu ma def ci benn entre parenthèse bu ndaw, ndax maa ngi sama tëjtal conférence. Dafa am loo xam ne ñun ndaw yëngatu ci diine dañ ko war a xam te ràññee ko. Gis nga yonentu Yàlla Muhammad, diineem ji du ñaar, benn la, te mooy njiit li, moom keneen du ko jiite. Bi fi yonent bi nekkee, dafa am ay nafiq yum dëkkatoon ak ay yahut yoo xam ne mësuñoo bëgg mbiram yonent bi dox sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dem nañ ba yàgg ñu ragal doole yonent bi ak jaas yi, mënatuñ koo feeñalal ne ko ñun gëmuñ la. Te yonentu xamoon na ko, ndax wax na ne madinatu tan fii xabasaha, madina gi salte bi fi ne dana dañ. Ñoom yahut yooya wane ne dañoo gëm yonent bi te gëmuñ ko, ñoo rey Babacar, ñoo rey Seydina Ousmane, saxaaba yi yonent bi ñoo rey Xuseynu, dégg nga, ñoo rey Xasan, ñoo digal jabar yi, ñoo neexal soxna si Xasan pour mu rey Xasan, ñoo def coalition pour rey Xuseynu. Yaa ngi dégg, sëti yonent bii bi ñëwee Saudi Arabia fekk leen fa, ñii dañ leen a rey, ñii ñu jàpp leen jaam, ñii ñu dàq leen ñu dem Yemen. Ñu daal di def ay kuréel. Gis nga lii may wax, ragaluma ko parce que dama ko xam. Ñu def ay kuréel pour lan? Ut ni ñuy utee doole, ni ñuy utee mbooloo, pour nan la ñuy def ba man diine islam, ba nga xam ne diine islam dooleem du bërit nañ gaaw. Ñoom yahud yooyu ci lañ créé baadu gii ñuy wax markaas, ci la jógee. Man maa ko wax, man te amu ci benn complexe. Chia ci la jógee, franc-maçonnerie ci la jógee, góor jigéen yaa ci la jógee, yooyu yëpp ci la jógee. Léegi nag yow nga xamut, waa ji guddal sikkimam, dagg tubayam, taxaw naan la yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, waaw diine ji benn la, biddaa biddaa nangam nangam, nga taxaw di ko déglu te xamoo ni kii yow lay sabooti. Mais yaa xii nañ yeewu ci affaire yi. Suñ maam yi jàng ba màggat def ite bi fi colonial yi di ne jàngale jafe, juble jafe, maam yi góorgóorlu teg seen stratégie, dégg nga ko, ñi mën a xeex xeex, ñi mën a jàngale jàngale, ñi mën a rawale rawale, ñu góorgóorlu ba samp diine ci. Benn waay jugee fële gàttal tubayam ñëwul bëgg ñoo wax ne li fi maam ñi nekk woon duñ noonu, ñoom ñoo du noonu. Loolu dañ ko war di wax ndaw yi, ñu xam ne ñooñu ñu góor jigéen ñi ñoo yem, ñoo franc-maçon yi ñuy daw ñoo yem, dégg nga ko, ñoom ñooy yahud yi ca Màkk, billaahi ñoom. Dégg nga, ñun nag ñoo ngi ci luñ nekk, ñu laalul amuñ ci yow soxla, amuñ ci yow benn soxla lañu amuñ ci yow, dégg nga. Kon nag wax dëgg Yàlla, diine islam nañ ko ñoŋal, ndax wal absarat aynaaka misli sairan suluki wa jazbi, sa ñaari bët dafa mas a tege ci ku mel nii Maulana Cheikh Ibrahim ci doxal diine. Ah, kooku nga xam ne yaa naasu xallul hazla waqfu Muhammadan wa illa taraw ni dahra jadda baraa'i.
أيا الناس خلوا الآن وقوموا.